Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ginnaaw bi mu ñu may ñu fekkee ak tal bés bii nga xam ne nii dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabil alamina. Ñu ngi nuyu population Karang yépp, di nuyu population Niombato, di nuyu population Foundiougne, di nuyu population Fatick, di nuyu population suñ naataango Gambie, di nuyu population Sénégal yépp ak fu nit nit mën a nekk. Ñu ngi koy nuyu di ko wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Tey jotaay bi, ñu ngi sant Yàlla ginnaaw bi nga xamee ni journée bi nga xam ne ni amoon na fi, muy Journée mondiale de lutte contre le paludisme accouplée avec la distribution massive des Milda. Ñu tànn Karang ci dëkk frontière yu bari, tànn ci Karang pour defee ko fi. Yàlla def ñu dugg ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, mu réussir ci jàmm. Kon dafay baax ñu ñëwaat ci population bi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu dooleel, ñëwaat ci ñi nga xam ne nii nee seqoon mbir mi, ñu sant leen, gërëm leen, sant goo xam ne nii am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Sant googu maa ngi ciy commencé comité d'organisation bi. Comité d'organisation bi nga xam ne ni tey lépp loo xam ne nii jëm na ci bés bi, ci taar, ci accueil, ci restauration, ci organisation, ci orientation ak lépp, tey fi mu commencé ba fu mu jeexee ñoom ñoo ko yor. Comité d'organisation boobu nag, ku lim juum wala doo matal. Ki ko yoroon, piloté ko de A à Z, ñëpp topp ci ginnaawam, jiital ko te kenn fakastalu ko, muy kii toog suma ndeyjoor di monsieur Sana Diédhiou, moom mi nga xam ne nii moo umboon comité d'organisation bi, piloté li nga xam ne nii mooy comité restauration, commission finance, commission propagande, commission mobilisation ak restauration yépp, ñu ëmb ko, jiital ko te kenn fakastalu ko, ñu def liggéey bu mucc ayib nii. Kon population waa Karang yépp ñu ngi jaajëfal comité d'organisation par le biais de monsieur Sana. Vraiment sant nañ la, gërëm nañ la, yaag sa naataango yi nga àndoon di liggéey ci mbir mépp. Su ma jógee ci remercier comité d'organisation ci seen liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne nii adduna bi fépp fu nekk rek wane nañu seen satisfecit, envoyé ñu ay lettres ak ay messages ak ay appels de félicitation. Damay remercier aussi ñi nga xam ne ni tey ñoo waral bés bi gën a taar, muy les services déconcentrés, waaye aussi service administratif yi nga xam ne ni ñu ngi fii ci dëkk bi. Loolu ñu ngi jiital ci nuyoo bi les ministères yi nga xam ne ni, les ministres yi nga xam ne ni teewoon nañ fi, ku ci mel ni ministre de la Santé bu Sénégal ak ministre de la Santé bu Gambie ak ministre secrétaire général du gouvernement, en l'occurrence monsieur Abdou Latif Coulibaly. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen teewaay ci biir Karang. Mais di nuyu aussi, di sant, di gërëm le gouverneur de la région de Fatick, di sant di gërëm le préfet, di sant di gërëm les sous-préfets des arrondissements yi nga xam ne ni yépp teewoon nañ fii ci Karang Poste. Di nuyu, di sant, ji jaajëfal suma naataango maire yi nga xam ne ni jógee nañ ci département de Foundiougne yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu, di sant, di gërëm waa conseil départemental, jiite ko ki nga xam ne ni mooy Moustapha Mbaye, mais aussi di sant di gërëm honorable député Pape Seydou Dianko ci taxawaayam, ci mobilisation, ci léppam pour bés bi taaru. Mais aussi mënuma sant sant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, muy ñi nga xam ne ni ñoo yor suñ kaaraange gi, muy la gendarmerie nationale, muy police, muy sapeur pompier. Def nañ ci liggéey bu mucc ay boo xam ne ni seen taxawaay Yàlla rek moo leen mën a fay. Mun naa aussi nuyu suñ naataangoo yi nga xam ne nii ñoo jógee ci Gambie, waaye aussi remercier facilitation bi nga xam ne nii douane sénégalaise ak police sénégalaise defal nañ leen ko ba njëkk si jàmm, delluwaat ci jàmm ba dara jotul leen. Maa ngi nuyu aussi, di sant, di gërëm waa Croix Rouge ci seen taxawaay du rafet bi nga xam ne ni am nañ ko. Di nuyu waa parcs nationaux ak les agents des eaux et forêts, seen taxawaay rafet na ci bis bi. Mais di sant di gërëm sant goo xam ne ni tam su ma xol laa ko tubbee, muy les enseignants de la commune de Karang et du département de Foundiougne.
Waaye aussi dinaa sant gërëm association des retraités yi nga xam ne ni taxaw nañ, taaral nañ bés bi. Di santaat sant goo xam ne nii di gërëm imaam yi nga xam ne ni tey ñu ngi ci dëkk bi ak ulema yépp ak bépp chef religieux boo xam ne nii keroog teew nga ci bés bi, ànd fekk sa délégation ñëw taaral bés bi, taxawu teral suñ gan. Di sant sant goo xam ne nag maa ngi koy jagleel délégué de quartier yi, ndax délégué de quartier yi def nañ ci liggéey bu mucc ayib ci sensibilisation, ci joxe information, ci accueillir bi ak ci mobilisation bi. Ma leen di sant, di rafetlu, di témoin ci population Karang yépp yéene ak satisfecit bi nga xam ne ni am naa ko ci délégué de quartier yi nga xam ne maa ngi liggéey ak ñoom, ci seen disponibilité, ci seen loyauté, mais ci seen taxawu Karang fépp foo xam ne ni soxla nañ fa. Di nuyu, di sant, di gërëm toutes les autorités politiques yi nga xam ne nii tey taxaw nañ ci bés bi. Mu am lu muy firndeel mooy ñun ñëpp Karang moo ñu ñor. Xaccoo bi jeex na, Karang moo des, te wane nañ ko ci taxawaay bi. Di nuyu les associations des femmes yu nekk ci dëkk bi yépp ci seen taxawaay, ci seen yaatal ak ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko pour journée bi réussir. Mais aussi di sant, di gërëm la zone 5 du début à la fin, zone 5 ak conseil communal de la jeunesse ak bépp mbootaay boo xam ne ni ay ndaw wala kuréel goo xam ne ni ay ndaw nga ëmb, seen taxawaay rafet na ci bis bi. Di defal mention spéciale waa CTHE. Ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo Marisane, muy jigéen gu mën góor, nga xam ndox mi nga xam ne nii foofu lañ ko doon doyee, dimbale nañu su taxaw na si ba mat sëkk ci citerne ak ci yeneen besoin, mais aussi ci organisation ba ci restauration. Mu nekk une femme transversale boo xam ne maa ngi koy wane suma jaajëfal, di ko gis ne waa ñaanal Yàlla ci li nga xam ne ni dénk nañ ko ko, Yàlla may ko ci ndam. Mais aussi di sant, di gërëm le PDG de l'hôtel Mobeya ci yaatal bi mu ñu yaatal ak disponibilité bi mu def hôtel bi ñu teg fa suñuy gan ak ci jàppale bi ci yëpp. Di sant, di gërëm la presse locale ci seen taxawaay, mais aussi di sant, di gërëm unité de production d'eau yi nga xam ne ni nekk nañ fi jàppale ñu bu baax ci ndox mi. Ku lim di nga juum wala doo matal, waaye képp koo xam ne ni tey yaa ngi yeewoo biir Karang wala département de Foundiougne wala région Fatick wala ci Sénégal yépp, journée mondiale bi nga xam ne ni amoon na Karang, nga taxaw ñu si taxaw bu rafet. Ku am gan ñu ñee la mbaa nga ñeete, te biñ ñëwee dalal nañ leen ci jàmm, accueillir leen ci jàmm, teral leen ci jàmm, journée bi jeex ci jàmm, ñu wax ci alhamdulilahi rabil alamina. Kon nag képp koo xam ne ni laale nga si de près ou de loin la population de Karang, le comité d'organisation, par ma voix le maire de la commune de Karang, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu aussi taxawaayu curé bi nga xam ne nii gis nañ taxawaayam ci ay ñaanam, ci mobilisation, ci dayo bi mu jox bés bi nga xam ne nii tey keroog Sénégal ak Gambie yi daje woon fii yépp ak bépp ambassadeur bu ci nekkoon, rafetlu ne waxtaan bi mu fa def ak ñaan yi mu fa def. Tey nag su ma xool dafa fees, du bésu wax, bésu gërmande la, bésu sant la, ndax lu yem ni journée mondiale de lutte contre le paludisme mu bëri fu nekk fu ñu ko mënoon defee te defee wuñ ko, ñu andi ko biir Karang. Tey ku xool composition bii nga xam ne nii ñoo yoroon comité d'organisation bi, lim war a mën a jàngal ñun waa Karang yépp mooy que ne bu Karang soxlaa, ñëpp teg seen ambition personnelle ci suuf. Buñ ne Karang lañ koy defee, ñëpp teg seen ambition ci suuf. Buñ ne Karang moo aye, ñëpp dajale xol yi, nekk benn, bokk ndey ak baay. Ndax tey koo xoolee ñu nekk sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, bu fekkoon ci langue politique kese lañ nekk, yaakaar naa bokkuñ langue politique. Mais lii dafa am loo xam ne nii képp kuy yeewoo biir Karang war nga ci am jàngat, war nga xam ne ñii kenn gënu leen bëgg Karang, war nga xam ne ñii lépp lu ñuy dox suba ba ngoon pour Karang jëm si kanam moo tax. Te wane nañ ko ci engouement bi nga xam ne nii amee nañ ko Karang. Kon liñ ci mën a tirer leçon mooy képp kuy yeewoo biir Karang, xaccoo am na, xaccoo politique jeex na, li des mooy liggéeyal Karang. Yàlla mooy jël nguur di ko jox ki ko neex, di ko bipp saa yu ko soobee. Te képp koo xam ne ni yaa ngi ko doon ut pour lu jëmal Karang kanam moo la taxoon a jóg. Kon bu ñu demee ba Yàlla teg fi kenn, dañ ñun ñëpp maa ngi leen di woo, muy képp koo xam ne ni ci mépp langue boobu la nekk ci politique, bu Karang ayee nañ jël exemple ci référence ñi toog.
Bu Kaarang soxlaa, nañ jël référence ci ñi toog. Ñii toog wane nañ seen cofeel ak seen yéene ak seen bëgg ci Kaarang. Xam ne tey fi mu ne, fi ma toog nii, ku ci toogoon ci ñoom rek di nga fi def loo xam ne nii man dina sut la ma fiy def. Te li leen ko may seen xol bu rafet, seen yéene ak seen xol bu laab, te xam ne ni lañ doon xaccoo, suñ gisee koo xam ne ni Yàlla teg na la fa, ñu am gëm Yàlla goo xam ne jàppale ñu ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Kon la population de Karang, ñun kenn waratul des ginnaaw. Nañ ñëw joindre ci lii, xam ne 5 at yi ñu Yàlla teg si boppu mairie bii, du suñ njàng, du suñ njàmbaarte, du suñ dara. Yàllaa ko tuddoon ci suñ destin, population bi ànd si ñu teg ñu fi. Maa ngi tàllalaat loxo ni journée bii rafetee te ñu ko ànd yépp nekk ay waa Kaarang. Képp ko xam ne yaa ngi yeewoo Kaarang, ñu ngi lay ñaan nga ñëw joindre ci lu mel nii pour ñu liggéeyal Kaarang, ba nga xam ne ni tey fi ñu nit ñi di xaar ak fi ñu bëgg suñ dëkk bi dem, Yàlla yóbbul ñu ko fa si jàmm. Pour résumer, maa ngi sant képp population waa Kaarang, di waxaat encore une fois comité de pilotage ak d'organisation bi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay, ñu may ñu wér, fekkee ak tal. Li mel nii du fi gëj ba Kaarang, lépp luñ ciy xaar ci retombée, Yàlla defal ñu ko ba mu nekk njëriñu Kaarang. Lii laa amoon li ma ciy wax ci ay kàddu. Lépp loo xam ne nii nag tey defoon nañ ko ci bés bi te ñu jot ci ay remerciement rek, remerciement yooyu yeggale nañ ko nit ñi. Conseils municipaux yi, kenn desul ginnaaw, fépp fu waay nekk gis nañ sa taxawaay ci mbir mi. Lépp loo xam ne nii ku ma fàtte rek, nañ jàpp ne su ma xol moo fees, su ma xol moo sedd, ndax Kaarang moo dajaloo jël seen doole muy benn. Ñu ne liñ bëggoon mooy bés bi jeex na ci jàmm, ñu jot ci ay félicitations ak ay remerciements, di ñaan Yàlla bépp loo xam ne nii ndaje bu mel nii la wala bu ko nuru, ñun ñëpp nañ ñëw retrouver autour de l'essentiel, xam ne Kaarang moo ñu ñor. Lii laa amoon lu ma ci wax. Kàddu gi, lépp lu ci jub, ndimbalal suñ borom la, ndaxte ko comité communication bi nekkoon fii, xam naa suñ waxoon ñoo ma gën a mën a yeggali sama satisfaction ak suma contentement ci population bi. Lépp lu ci jub rek, ndimbalal suñu borom la. Lépp lu ci dëng, ñun jàmbu xeebu li bii la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.